Maa ngi nii, ku ma doon seet, maa ngi nii man Thiat. Dama ne 16h, 17h jàpp 18h, ñëpp manko ne tàkkusaan jot na. Ba tax na man Thiat ma andi leen émission bu bees tàq, ñu naan ko Tàkkusaan Rythme. Man nar ko defee fan. Dana neex, dana yëngu. Dama ne bépp xumbaay, bépp mumbaay, man maa leen koy génneel fii seen émission Tàkkusaan Rythme. Lii di mardi, lii di jeudi, lii di samedi jàpp 16h. Koj leen ko fii seen chaîne Ma TV. Xaar ma man Thiat, man nar a wàcce Sénégal, wàcce àdduna. Nee naa leen biir marché yi, biir place yi, bépp xumbaay. Nee naa leen man sama yaram gisoo damay wax sax di daal di xumb xumb la, tayuma ko nag, dafa nekk sama yaram. Nee naa leen fi ma taxaw nii mën naa jékki-jékki gis ku toog rek ma daal di fàqat dem ci moom, xam nga génne fa ambiance. Yow muy toog sa bureau jàkkaarloo man di ma xaar, bàyyuma kenn. Dama ne mardi, jeudi, samedi à partir de 16h xaar leen ma man Thiat. Loolu def leen ci code, maa ngi ñëw.